Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, dongo ak taalibe yi Mawlana Cheikh Ibrahim, dama bëgg rek waxal leen lu gàtt ne daje bu mel ni bii ak biñ defoon ci ay bés bi weesu muy gàmmu. Léegi jàngkat yi ak ñey critique di jam, ñoom lay waxee. Dafa am ci ñoom ñuy siiwal naan bidaa la. Loolu bu mu leen tiital, dalika mablaghuhum min al ilm, seen xam-xam foofu la toll. Wante daje pour fàttaliku juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo waxul lu war la itam, war nga mën a wax ne lu ñu sopp la wala sunna la. Daa la jox ay tegtal yoo xam ne ku ci wax ak yow mën nga ko tontu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gàmmo, moo njëkk a fàttali bés bi di ko màggal. Moom mu ngi ko daan màggale woor. Dafay dàkk altine bu nekk mu woor ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dalika yawmun wulidtu fii, boobu bés day ci la gane àddina. Kon nag mu ngi dalee ci yonent bi. Kon ama taarixam nag, muy histoire am, lu yàgg la. Yéen ñi jàng histoire na ngeen ko seet. Gàmmu ma nga tàmbalee ci état fatimique, muy dawla fatimiya bi amoon ci Égypte. Loola mën nga wax ne ngi tolloog 362, 362 at ca gàddaay ga la loolu tàmbali, ñu daje di fàttali ko juddu yonent bi. Loola boo koy xayma ci atu juddu yonent Isa, da nga naan 972 miladiya la. Kon mën ngaa wax ne bañ ko tàmbalee di ko rëyal, di ko fàttaliku boobaak léegi, mën ngaa wax ne junney at la ak 43 at. Kon ba léegi jullit yi ñu ngi def loola. Jullit ñaa ngi koy def ci àddina si yépp nag, di ci dépenser ay alal yu bari yi nga xam ne kàngami dëkk bi ñoom it danañu dépenser lu bari ci lekku gan ñi, ci dimbale leen, ci yaatal leen ngir yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye ma wax ne bu ñu amutoon benn taarix bu ñu bind bu wér ne fàttaliku juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax na, sunna la it, bu fekkoon amuñu ko, am nañ ko sax nag, waaye buñ ko amutoon itam nag, jëfi Mawlana Cheikh Ibrahim, jëlee ko ci baayam, jëlee ko ci Cheikh na Ahmad Tijaan, loola bu ñu amutoon benn dalil lu mooy ne ñooñu daanañ ko defit, kon loolu dana doy argument ak lay pour kum neex nga gàmmu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg nañ koo tagg, te gàmmu nekkul lu mooy daje tagg yonent bi, fàttali ay jikkoom, ndax te lee tey ñu roy ko. Moom nag yàgg nañ koo tagg. Gis nga baayam Abbas moo njëkk a wax ne min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain haysu yuxsifu lwaraqu. Lii la ko Abbas di wax. Gis nga itam Mawlana Baddi radiyallahu anhu, min kibaari ulama wa shurafa, gis nga mu wax ci téereem ba ne na nga ñaan, na nga woo teraanga, na nga woo ay ngëneel, jagleel ko bés bi nga xam ne weeru avril am na 20 fan. Ndax weeru avril bi mu amee 20 fan ci la yonent bi gane àddina. Akrim bi yawmin saara 20 wastanaara liman xawal faxaara wa gafratin min manzili. Bokki jullit yi, loolu yépp nag, lii ak lële, kon daje màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñu sopp la, wala sunna la, wala lu war la, ndax salafu saalax min hadihi l umma ñoo ko yàgg def, yàgg nañu koo def depuis état fatimique ca Égypte. Ndax gis nañu itam suñu tegtal ci Yàlla, suñu njiit ci Yàlla, suñu ki ñu omat jëmee ci am njub ci Yàlla, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Gis nañu mu wax ci lu bari, def ci lu bari, taalif ci lu bari. Ànd ak nag doon na wax ne samay dongo day su fekkee ne yar naa leen ci ba nandal leen kaasu fuyudaat rabbaniya itam, du tere maa ngi leen di yar ci sharia boo xam ne bu wér cëng la. Maanaa tarbiya leen, xamal leen Yàlla, du tax mukk nag ñu mas a jàdd lu toll ni chebre Li nga xam ne mooy shariatul al muhammadiya, mosuñoo jéggi sunna. Mu ne tax na ba kookule mu bokkoon ci ñi gën a bëgg yonent bi, doon wax ne ñëpp seede ne moom, waaye samay dong moom duma leen yar mukk ci dof doflu, duma leen yar itam ci ñàkk xam, duma leen yar ci réer, waaye bi daahiri shar'i wan nuuril mubin arubbi salikin bila shakkin wala riibi. Ci loolu laa leen di yar. Amaa ni mu bëggee yonent bi nag ba daan wax naan bu weeru gàmmu tero rek mu ne hani an li Ibrahim laaxa hilaaluhu, maa ngi ndokkeel sama bopp ndax sama weer teru na, muy weeru fàttaliku ak màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na cofeel gi ma am ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ku ko doon jéem a jot, na nga ko xamal ne yaa ngi jéem a jot loo xam ne lu jomba la, lu xaraam pour nga jot ko. Yaa ngi mel ni ku bëgg laal weer wi ak say baaraam. Fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxilan muharrama kaman raama maskal badri yowman bi asbuin. Noona it la amoon ak cofeel ci Mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad Tijani, ba faydu bi jógee ci ñu koy tuddee al fayda tijaniya rot ci moom. Wala maa yi yàgg nañ ko woote, yàgg nañ ko wut, yàgg nañoo foog ne ci ñoom lay jëm. Sama nijaay bi ma jàngal lu bari te yar ma, muy Madadu Jatra ca Seedo, xam ngeen ne waxoon na ne yaati zamaanun faydatun taati ala ashaabi hada alxadmi gayra mufannadi min gayri ma qaydin bi taxsiisi zamani kadaka taxsiisu almakaani almawridi wala taalama manna rijaalu tariqahu kullun tamanna nayluha bi tafarrudi rabbul baraya xassaha bi imamina shamsil huda bahri nada an ahmadi barhamu Abdullahi xaamilu sirri wa gayru wa gayru.
Alfayda FM.
Alaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu, borom alfu salaati, bind na ko lettre ne ko am na luy ñëw, waaye bu ñëwee bëgg naa caa jot sama cër, bul ma ca fàtte. Loola ñëw na 3 at faydu door a ñëw. Lettre boobu ñëw na 3 at faydu ba door a ñëw. Loolu moo tax mu ne ko barhama xazi barhama sahmi fa huwa xasbi wa qad kafaani. Kooku wax naa ne fayda tijaaniya boobu cofeelam ci Cheikhu Tijaani mun ma wax ne ci la jógee de, ndax ci coobare Yàlla la, waaye loolu bokk na ca la ko dëgëral. Ndax mu ne dem na ak Cheikhu Tijaan ba jëmmam ja dal di raaf sama jëmma ji. Dem na ak Cheikhu Tijaan ci cofeel ak ànd ak moom ci baatin ba jëmmam ja far sama jëmma ji. Wa tabadda qutbul faridu araahu laabisan suurati. Moo tax mu ne maxaqat daatu cheikhi zaati wa awsaafi lahu awsaafun. Kon xam nga ne ku tol noonu ci Yàlla, tol noonu ci tasawuful islaami, nekk géeju sharia, nekk géeju xaqiqa, lépp loo xam ne def na ko mosul wàcce sunna nag. Ida saara xayru naasi surtout waraahu, fu yonent bi jaaroon falaa di jaar, sunna rek lay ma sa topp, duma ko jàdd mukk mukk nag. Kon kooku rek bu fekkee ne taxawal na gàmmu, mën ngaa wax ne loolu lu am dalil la, am na fun ko teg. Daana wax nañ ko ndokkeel bu weeru gàmmu tere muy rabiul awal radiyallahu anhu. Mbokk yi, dama ne woon dama koy gàttal, moo tax maa ngi koy tënk foofu rek. Ñëpp a xam ne kon gàmmu du ne ñoo ko njëkk a def, am na itam dalil ca salafu salah min al muminin balaa suñ ñi a ñëw. Loolu ñooñu sax su fekkoon amun ci ñoom dalil, Mawlana Cheikh di ko def, di ko réyal, di ko màggal ci at mu nekk, di def ñaar, def gu jëkk muy juddu bi, bu tey jii muy bésam ngéntali mu def ko, loolu rek doyoon nañu dalil. Yal na Yàlla taa ci barkeem, yal na Yàlla may ñu barkeem guddi gi yépp, lépp luñ ci def Yàlla fay ñu ko ci yiw.
Alfayda FM.
Yal na Yàlla baal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc. Yàlla na ñu am ak tëbbam moom Mawlana Cheikh ci zahir ak ci baatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.